Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj ñaari laaj. Bu njëkk bi mooy benn waaye ngi nii boo xam ne doonoon fàggu fàggu win wu lewul. Bi mu demee ba yàgg borom bi tabaraka wa taala baaxe ko mu tuub, mu bëgg a génn ci gépp fàggu goo xamante ne gu lewul la, lu mel ne jaay dorog wala lu mel ne jigéen juy jaay boppam ak yu ko nuru. Mu tuub dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Alal ji nga xam ne moo ne ci loxoom, mu ne nu muy def ak moom ginnaaw bi mu tuubee. Ngir tontu loolu dañuy wax ne koo xamante ne fàggu na fàggu win wu lewul ci wàllu alal, ñaari mbir moo nekk. Benn, mu nekk koo xam ne dafa jël alali jàmbur, dafa jël alali jàmbur loo xam ne comme ku agressé nit jël alalam, wala nga sàcc alali jàmbur wala yu ko nuru, wala nga jël alali jàmbur jaay. Loolu jëmmi alal ji moomoo ko, fàggu win wi lewul, waaye jëmmi alal jeet du alal ju lew, ndax alali jàmbur la. Jëmmi alal ji du alal ju lew, benn, fàggu win wi nga ko fàggu du fàggu wu lew. Kon ñaar yooyu dees leen di tàqale ci bunt bii. Kon ki nga xam ne dafa agressé nit jël alalam, wala mu nax ko jël alalam, wala mu sàcc alalam, kooka jëmmi alal ji ci boppam baaxul, wallis nam ko fàggoo. Kon bu boobaa kooku bu tuubee, tuub gi mooy mu delloo alali jàmbur boroom, mu delloo alali jàmbur boroom. Kooka loolu mooy tuub ga, gannaaw gi mu tuub ci Yàlla subhanahu wa taala ci xëtt gi mu xëtt ndigalam ci fàggu fàggu win wu lewul ak tooñ. Kon loolu mooy bu njëkk bi. Amma su fekkente ne alal ji nag da ko fàggu fàggu win wu lewul, waaye du alali jàmbur moom la jël ci lu dul tey bakkanam, nekkul ne dafa agressé nit jël alalam, waaye dafa fàggu fàggu win wu lewul, comme kiy jaay boppam di njaaloo, nga xam ne ki koy jox alal ji da koy jox ci tey bakkanam ginnaaw bi ñu defee mooy Yàlla googu, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Wala ki nga xam ne day jaay dorog, nga xam ne day joxe dorog ñu jox ko alal, nga xam ne jëlul alal kenn, waaye nag fàggu win wi moo lewul ci jaay gi mu jaay lu daganu la jaay, wala jëflante gi mu jëflante am ca alal te jëflante ka daganul, lu mel ne njaalo. Kooka bu boobaa bu alal ji tàbbee ci loxoom mu dem ba yàgg mu tuub, kooka bu boobaa nekkul ne day jël alal ji di ko delloo nit, ndax du alali jàmbur, alal la joo xam ne ni mu ko fàggoo moo lewul. Kon bu boobaa ñu bari ci boroom xam-xam yi nee nañu bu dee am na aajo na jël lu tolloog aajoom ca alal ja, la ca des mu sarxe ko. Wala bu fekkente ne dafa bëgg a fàggu fàggu lew, mu jël ca alal jooja wut ca départ bu muy déparé ca fàggu lew woowa, la ca des mu sarxe ko, ngir dana metti ci koo xam ne yor na alal ju mel noonu, nga ni ko pour nga tuub da ngay joxe alal ji yépp ne tocc nekk ko ñàkk ko, bu boobaa da ngay wub buntu tuub ci ñu bari. Boroom xam-xam yooyu ku mel ne Cheikh al Islam Ibnu Taymiya rahimahullah ak taalibeem ba ku mel alxaafid Ibnul Qayyim ak ñeneen ak ñeneen ci boroom xam-xam yi, ñu ne dagan na mu jël ci alal ji loo xam ne moo tolloog aajoom, wala mu jël ci départ ngir lu tolloog loo xamante ne fàgguwin wu lew la mu déparé ca ngir fàggu fàggu wu lew, la nga xamante ne nag aajoom yeggu ca mu jël ko sarxe ko. Kon loolu moo aju ci masala moomu mbokk mi laaj, di ñaan borom bi tabaraka wa taala boole ñu defal tawfiq. Ñaareelu laaj bi mu ne koo xam ne nag danga xam ne day fàggu fàggu woo xamante ne lewul, comme kuy jaay dorog wala muy jaay sàngara wala yu mel noonu, alal jooju mu jël ko jox la, ndax dagan na nga jëlam déet? Ngir tontu loolu dañuy wax ne dagan na nga jël ko, dagan na it nga bañ koo jël ngir jàjji ko ngir mu dellu gannaaw ci fàggu gi muy fàggu. Boo xamee ne boo ko jëlul mu ne la lu tax jëloo ko, nga ne ko ah yow kat ndax ni ngay fàggoo dafa lewul, nga xam ne du caagente ne moom daganul mu lekk alal ji ko waajooju jox, waaye da koo jëlul ngir wëlbati waa ji wala xamal ko ne ko li muy def baaxul ngir mu dellu ca gannaaw. Loola bu boobaa lu dagan la. Luy firndeel ne jël gi mu koy jël dagan na moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis daa mas a ñëw këram fekk ñuy togg aw yàpp, mu ne ah yàpp wi day daal di koy rafetlu, wane bëgg gum ca bëgg a mos.
Ñu ne ko ah, yàpp wi dañ koo sarax kii nga xam ne mooy Barira, nga xam ne moom bokkul ci waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dagan na mu jëlub sarax, waaye waa kër yonent bi daganul ñu lekk ab sarax. Biñ ko waxee ne ko dañ koo sarax Barira, mu daan ne ah, kon ndawal gi ab sarax la ci Barira, waaye buñ ci lekkee ñun hadiya lay doon, ndax bu boobaa Barira moom moo ñu ko jël, moo ko jël jox ñu ko hadiya, may ñu ko, nga xam ne ak may lay doon ci ñun, waaye sarax lay doon ci Barira. Nga gis ne même alal ji dañ koo jël sarax ko Barira, waaye ni mu tukkee ci Barira ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram, may lay doon, hadiya lay doon. Te waa kër yonent bi loo leen may mën nañ koo lekk, waaye loo leen sarax ñoom duñu lekk sarax. Nga gis ne kon waa ji jaay sàngara, alal ji ñëw gim ñëw ci loxoom ni mu ko fàggoo daganul ci moom, waaye may gim la ko may yow bu boobaa may na la loo xam ne alal la moom moo ko moom, donte nam ko fàggoo daganul, waaye may gim la ko may yow ñëwee na ci yow ci yoon woo xamante ne wu dagan la, comme ni mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yoon wu dagan, fekk bu doon dañ ko ko sarax comme niñ ko saraxee Barira du dagan ci moom. Kon loolu lu mat a tàqale la. Kon ki lay may alal bu fekkente ne dafa agressé nit, comme nañ ko waxee woon ca njàlbéen ga, jël alalam, da lay wóor ne kii moom alal jëm lay may moomu ko, daganul nga jël. Waaye bu dee ci xaaju ñaareel bi la, nga xam ne dafa fàggu fàggu wunu daganul, comme ki nga xamante ne dafa jaay dorog am alal, bu la ko joxee dagan na nga jël, comme nim dagane ci yonent bi mu jël li nga xamante ne dañ koo sarax Barira, te buñ ko ko saraxoon moom direct du dagan ci moom. Comme yow bu doon da nga jaay drogue direct, alal jooju nekkul alal ju dagan ci yow, waaye bu la ko mayee may ga dagan na nga jël, comme niñ ko waxee woon, bu la neexee nga bañ a jël ngir jàjji ko mu dellu gannaaw ci loolu. Wallahu taala aalam.